Man xamoo leen ban genre nit laa, parce que man sama dund ba may judd ba léegi lépp ay histoire la. Seetlu nga li ma lay wax.
Dama bëgg a waaw.
Badou Sylla, grossesse déni dama ko doon dégg rek sama àdduna, xaw ma woon sax luy loolu. Comprendre moom dégguma woon moo bi parce que xaw ma ko. Badou Sylla, man maa ngi def sama lépp, maa ngi takk samay geen, di def sama lépp, macha Allah, nekk sama jàmm.
Yow ëmb bi doon nga tax a génn.
Waaw, damay maa ngi gis samay règles.
Fekkee ni mu ko waxee noonu la demee, dafa am déni de grossesse totale. Déni de grossesse totale nag, boo ko amee, yow mi ñu ëmbal doo xam ne ëmbal nañ la, ki la ëmbal ci boppam du xam ne ëmbal na la, waa koñ bi duñu xam ne ëmb nga, parce que doo am benn signe. Sa biir bi yokkaay bi doo ko yëg, sa poids du yokk yokk bu visible, doo am benn signe sympathique de la grossesse, sa ween du diis ba nga gis ko, doo am benn signe boo xam ne da lay orienté wala la yaa ngi ëmb. Même sax da ngay gis deret chaque weer muy niroog règle. Jour ba ngay am doom, jour boobu ngay xam ne ëmbaloon nañ la.